Mbir ma mu jiital jarul xaay ngaañ ma fa mu jógu ne ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal ñu dem Tuuba faral njébbalu moo gën torox su booba ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba te yennel di sa wammat ko jublu Tuuba ila baarikum yaa unaasu tuubu wa kunu ma dayqilu anibu muhayyamu ka badrin ne leen ko taabeem waa jaw wara husnin ma may ko téeméer ku seetal ngaramam de lu la neex laaj dangay saafi ni ceebuy noloo puuj baaj ki lee jar joxe say yëf ba def yokoy neen àdduna yaa ngi ci biiram tute ma ngay beem ki lee jar fase duniya te jëm ci uxra te sakku yi ngaramam na ngala ko bodora ki lee jar di ko way mooy xadimu adna te maa diw géwalam moo dele wonu baajaan Abul Fadilu haqqan qadimu Taaha wasaase bootu habibi wana la jaaha sutub balla bala wax dëggam xamoo daam yaara muk sangi Mbàkke sangu bu sëriñ daam joxu kër maharam mooy digal bal miraas ñi teew ak ñi fi teewul adal du leen maas mooy naa ma la gàttoon te gëddi waa Faas taraw yaarami Faas ak rijaali muknaas ala lam taayna ya misla dayqi kamalan wa jamalan azal waqi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu mi dem mi borom arab maas pirim jëtu bu bolam wax dana ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba la di rambaas Sëriñ de jara way Mbàkke moo yeyoo taas dama yëpp ci saxaaram talaaju may paas Sëriñ bee gani wa Mustafa ba ci moom te neexul ragalul si taxul ba dim ñoom sa gaayu booti ni nga cey na muy jatan maas te baatam dane colleen ba tiimi laxyaar. Subhaana rabbika rabbil izzati wa salaamun ala mursaliin rabbil alamin. Barke Borom Tuuba.